Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay. Di leen wax ne suñu frère bi, suñu mbokk mi ñuy wax boroom réew mi, sànq ci suba cybercriminalité dafa def dem këram, jàpp ko mook rakkam, yóbbu. Jabar jeema woo léegi di jooy, wax ma ko. Joxuñu ko convocation, ñëw na fekk leen ci kër gi, jàpp leen, yóbbu leen. Jabar ji nag ma nga cybercriminalité, mu ngi koy wër ci biir cybercriminalité te gisagu ko. Ñu ngi koy informer ñépp, di ko yëgal ñépp. Waaw, joxuñu ko convocation, néewuñu ko kaay wuy suñu. Danoo xëy dem këram, jàpp ko mook rakkam, ndax fa mu dëkk mook rakkam ak jabaram ñoo fa dëkk. Jabaram ma nga cybercriminalité fii may waxee gi yéen, mais xamagul ci fan la nekk. Jabaram amu fi kenn ku dul ñun. Ñun la woo wax ñu ko. Ñu ngi leen koy yëgal bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla na ci jàmm njëkk mujj ci, incha Allahu rabbi. Xamagun lu xew, incha Allahu rabbi dinañ ko topp, jéem a saytu lan mooy problème bi ak lan moo xew, incha Allahu rabbi. Waaye en tout cas daal, jël si nañ ko ca këram moo rakkam, yóbbu, bàyyi fa jabaram. Jabaram topp na ca, xamu mi ngi ci biir cybercriminalité, xamul fu ñu ko téye, xamul ci fu ñu ko téye. Te jàpp naa ne loolu du yoon. Man loolu laa jàpp. Dama jàpp ne nit ki war nga ko mën a jox convocation. Su fekkee joxoo ko convocation tamit, man nga fexe ba jabaram bi nga xam ne moom la nekkal mu xam ci ban bërëb la nekk ci cybercriminalité. Su ko defee ñi koy seeti man ko fekk foofu. Mais fi mu toll nii boobu ba léegi ñi ngi enfermé wu ba xam fan la boroom réew mi nekk, mais xamaguñu ko.